Diwaanu Cambérène foofee ca VDN ba. Mbir mi nag dafa mel ni mu ngi bëgg am yeneen précision yoo xam ne yees la yu ci commencé juddu, ndax ki nga xam ne moom lañ tegoon loxo di Bassirou Thiam, moom mi nga xam ne moo di Bass Thiam, ñu gën koo ràññee. Ñu baree bari jàppoon ne moom jege ñaale woon la ci jëmm ji, ameloon ko lu toll ci 14 million, fayoon ko ko ba mu toll ci 6 million suñu ay koppar. Moom sax moom mujjee faat ki nga xamante ni moo di Ndongo Gueye, moom moo di Bassirou Thiam. Moom nag jot naa avoué daanaka jëfin bi ay fan mu ngi nii presque moom ak digganteem ak l'enquête kat yi. Mbir mi métti na lool, mu mel ni wàllum tiraillement moo ci am. Waa ji dala campé ci situation, jàpp ne li moom daal wutewul dara ci wàll wi. Mais gi la yoon daal avoué na, ndax la mu dal avoué daal mooy da ko pompé gaz ginnaaw bi mu ñëwee ngir fay ko xaalisam bi, ñàkk a déggoo am seen diggante ba ñuy weccoo ay kàddu. Donc ci la ko laal pompe gaz, waa ji ci noonu mu dala am mel ni mënatu la noyyi, ci la ko xoj. Bi mu ko xojee nag ci la ay jàppante am seen diggante, ba ci noonu ci la jaaree dala ñàkk bakkanam. Ci bi mu ci loolu nag mu xam ne du mën a bàyyi corps bi fa nga xamante ni fa la nekkoon, ndax ci benn instant sax am na ñoo xam ne ñëw nañ ci këram di ko fa wut, mais moment boobu corps bi mu ngi ci biir. Mais ci boobu la ko jël dugal ko ci oto, mais bi mu koy jël pour déplacer corps bi, laataa loolu jël na téléphone bi sànni ko fa nga xam ne moo di géej bu Malibu. Mais bi mu dugalee waa ji ci corps bi, ci la amoon benn choc. Ci noonu nag ci la abandonné woto bi foofu, bàyyi ko fa ak corps ba, ginnaaw bi mu ko takkee ci ab sachet. Loolu moo indi oto bi yàgg foofu ak corps bi, demoon sax ba yegg ci moment boo xam ne ñu ngi doon wax moment wu yàqu ni ko sërëm bi di retrouver.
Bakkan dafa fort, Babacar, bakkan dafa fort, parce que bi assassinat bi di soog a am, ñu bëri dañ doon wax: est-ce que on va retrouver l'assassin? Je me suis dit bien sûr, lu mu yàgg-yàgg gisoon nañ fi mécanicien bi nga xam ne sur péage bi lañ ko rayoon, mu def ay jour wala mois sax ñuy soog a retrouver ki nga xamante ni moo ko rey. Doo rey bakkan rek en fait nga dem noonu évadé wu, évaporé wu ci nature bi. Donc ba pare fi muy ñëwaat rek mooy abus de confiance laa ko mën tuddee. Kan ngay wóolooti ci àdduna? Parce que tey ñoom ñaar amoon nañ ay rapport yoo xamante ni, quoi qu'on puisse dire, mënoon nañ ne dem nañ ba nekk ay xarit. Lu toll ni 6 millions wala même bu ko matul tax ba nga faat bakkanu jàmbur bi nga xamante ne mu ngi bàyyi njaboot, bàyyi jabar, bàyyi papa, bàyyi yaay, ba bàyyi doom boo xamante ni gisagu ko, mu ngi waaj a gën a si àdduna. Donc c'est des choses vraiment yoo xamante ne war na fi mën a jóge, war bu fi jógul mu war fee mën a gëj, ngay dégg benn par at wala vraiment daal ñu arrêté, parce que bakkan du ay caaxaan. Maintenant on se tue comme des mouches. Nit ki dalay xool, nga xool ko sax mu jël pistolet tiré la. Nit ki dalay xool mu jël jam rey la, wala nit ki sax on a plus le droit de extérioriser suñu colère. Sànq ñu ngi koy wax ci biti, ñu nag Fatima, nit dalay yorel xaalis sax nga ne ko fay ma sama xaalis, mu ne la boo ma ko laajaate yow xamoo ko amul xaalis. Yow yaa ma lebu, c'est ça, yow yaa ma lebu. Babacar ñëw na lebu Aïcha Thiam, Aïcha Thiam ne ko fay ma sama xaalis, bul ma ko fayeeku waat, yow xamoo ku nekk ci ay problème, xamoo pour ma koy lebu dafa neexoon nga may raaya raayal. Donc on a qu'à arrêter te vraiment nekkaat ay nit, nekkaat ay jullit, parce que lu mu bon bon am na foo xamante ne boo ne ba koy xalaat, xalaatal ni ki yow vraiment am na dara loo xamante ni mu ngi ci yow. Te on salue tamit encore une fois suñu police bu baax a baax, également suñu police scientifique, parce que teel nañu retrouver ki nga xamante ni moo di assassin bi. Nekk na liggéey boo xamante ni yombul dara dara, ndax nga faat nit ki daw déjà ñu topp say traces ba retrouver li nga xamante ni.
Moom sax nag doo ci xamul collaboration la doon indi au début, parce que moom ci boppam
dafa muus njëkk daw dem police di xool di naan réer na.
Moo dem police pour déclarer.
Pour déclarer.
Police pour déclarer.
Effectivement.
Boobu ba léegi muy teen defal di bañ a.
Effectivement, mais bon, comme que lumière a été faite, ñu koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jógee bu baax a baax a baax. Moom la, moom moo dem police di muusantu naan mañoon daa réer, noonu la ñuy seet. Donc mu ngi noonu di koy ñaanal rek bu baax a baax mu dëddu ak jàmm. Nekk na lu métti également ci famille am, di leen di ñaanal Yàlla may leen xolu muñ bu bëree bëree bëri, ndax perte ki nga xamante ne moom nga nekkal nekk na lu métti torop amet.
C'est pas évident. Ah, doy na waar de. Man de saa ci fayeeku rek moom mënu woon sax ñaan njekk yoru ma.
Loolu Dañ lay forcer, dañ naan maa la amel léegi aw ma lu ma la fay, boo matul ñu doon.
dimbali ma gën woon faat.
Am na ku ma ameloon fii nii waaye.
Sénégalais da lay tooñ ba pare ëpp la doole, ëpp la làmmiñ.
Mais maanaam léegi moo tax réew mi dafa yéeme. Parce que yow nit ki da lay yorel ba pare yow ngay toppaat ci ginnaawam pour mu fay la. Di ko sarax.
Mu gën laa naqari.
Yéen la bu ma woowati.
Te li si gën a yéeme aussi, nga dem police ne leen diw daf maa yoreel, damaa bëgg ngeen jàppale ma pour mu fay la. Police duñu la taxaw. Dañ naa la ñaata la, nga ne leen 200 000, ñu ne la non, ñun 200 000 du ñu wax dossier boobu noonu, ñun dossier ay millions la ñuy wax quoi.
Affaire civile la.
Et man ça dal na ma, man ah daf ma dal sérieux. Nit yoreel ma xaalis, ma ñëw police ma ko, ñu ne ma saa ay loolu duñ ko laal, ñun ay millions, dossier millions la ñuy laal. Ah mais léegi yow kan moo la war a mën a fay léegi kon? Ndax ki nga jox sa xaalis Moom nee na du la fay. Bañ na, nga topp si ginnaaw. Après sax nga dem ci police, police ne ñoom duñ la jàppale. Léegi yow ba ngay dem xeexante, reyanteeg moom pour mu fay la. Léegi bu ngeen reyantee far mu ray la. Léegi nag après ñu ne dañuy jël ko tëj ko police.
Diw rey na nit.
Mais souvent, est-ce que ñoom bu ñu intervenir woon aussi tamit ci dossier, yenn dossiers yi nii, est-ce que mbir yi dina yegg fu muy yegg quoi? Loolu aussi benn interrogation bu xam dañ koy teg. Mais ak lu ca mënti am, réew mi nekk na réew bu nga xam te ne ni léegi ku ci nekk daal wóolul sa bopp kese. Te à chaque fois aussi lépp looy def na nga ko xam bu baax a baax. Léegi boo leblewul ñu ne da ngaa soxor, da ngaa bon, da ngaa iñaan, yow doo dimbale waate. Boo mayewul aussi ñu wax loolu. Mais léegi même boo mayee sax, ci maye wala ci sa baax sax da nga ciy am ay problème. Léegi nag malheureusement réew mi si liñ ko xamoon mooy nga ñàkk dem ci nit mu dimbale la nga génn ci situation yi nga nekkoon. Nga nekk ci jafe-jafe, nit ki génne la ci. Nga soxla xaalis, nit ki lebal la wala sax mu may la. Mais léegi nag, léegi toll nañ ci réew mi nga xam te ne nii nekkul ne nit ki dañ ko moo tax souvent da ngay gis ko xamante ne moom du maye wala du leb la, ñu ne kii dafa soxor wala dafa bon. Fekk bonul, soxorul de. Daf xam na bu baax a baax ci lu mu dugg, parce que xam na réew mi léegi moo toll foofu, réew mi moo toll fu nga xam te ne léegi bopp sa bopp la, nekkal ci li nga nekk, bu lijjanti problème mu jàmbur, lijjanti say problème. Après Yàlla peut-être dina la mën a jàppale pour nga génn say situation. Parce que lii nii moom vraiment man keroog waxoon naa ne bon, yoon bu gën a xóotal enquête bi dinañ effectivement xam mbir mi fu mu jëmee, fu mu jóge. Te malheureusement gis nañ ñi nga xam te noonu la demee. Di ko ñaanal rek Yàlla xaaree ko àjjana, ndax métti na. Maintenant ki nga xam te def na jëf ju ñaaw ji, nañ ko teg daan yu tolloog jëf ju ñaaw ji mu teg.
Waaw, bakkan.
Et il faut savoir que un crime, il n'est jamais parfait. Parce que man documentaire bi ma seetaan récemment, le gars ba mu reyee nit, il avait 20 ans. Moom dund na ba am 80 ans et quelques si lañ ko doog am jàpp. Maanaam yow ba sa giiru dund yow, balaa ngay génn àdduna daañu la jàpp. Parce que loolu Yàlla moo ko def, bakkan moom moo ko jël fooral ko. Kon doo rey nit génnee si noonu. En plus Sénégal léegi amul personne digne de confiance boo xamante ni yow di nga ko aar xaalis tëdd nelaw.
Amul De.
Bu amee aussi bëreetul, bëreetul. Léegi kenn joxatul confiance kenn.
Yombatul de.
C'est déplorable.
Et puis man beneen Man beneen bi ma ciy gën a mooy Ahmed, mooy parfois on le dit peut-être peu, mais nit ñi sax reconnaître nañ ko, mooy félicitation ñi nga xam ñoo di waa police scientifique ak liggéey yi ñu amal ci efficacité et puis tamit ak rapidité bi ni muy mel.
C'est dommage.
Parce que yaa ngi fàttaliku taximan bi ñu fi rayoon aussi ci côté piscine olympique bi également. Taf taf balaa ñuy xam li xew, gaa ñu retrouver nañ exactement ak nga xamante ni moom moo nekk assassin bi. À chaque fois peut-être que c'est comme ça que ça se passe. Bien vrai, benn côté bari na loo xamante ni ay manquement lay doon ci benn côté, mais également aussi ñu ngi def exploit yoo xamante ni yu am importance la, et ce sont des choses à féliciter, Ahmed. Donc li moo nekkoon seeni ay ponk rink mu tey.
Di la jaajëfal.
Ñu ràcc ko fi rek ba suba.
Waaw, incha Allah Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow. Léegi léegi dañuy daal di dem ak Fatima, ànd ak moom xool ñeel doxalinu wayjur yi ak seeni doom. Ma nuyu ci rek ki nga xamante ne nii moom mooy Jean.